Dikk fii ci Njaareem rek, waaw, ci weeru koor wi, waaw, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa Baye Fall, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, te di wax Baye Fall moom lii dong la, jëfe ndigal bàyyi tere. Waaw, dikk fi nag waa indi fi laxasaay Baye Fall yu yaa nji, bàyyi ko ba Ndande Fall, bàyyi ko ci suufu Cheikh Ibra tamit, dikkaat fii ci Njaareem, dikkaat ci suufu Cheikh Ibra. Moo tax waaw lan waxan rek, ñaari jëmm kenn jaal jaag jamaal ja, moo tax jëmmam ja wër na ko. Di sant Serigne Touba bu wér a wér a wér nag ci weeru koor gi nag. Njaay bi ñu ngi sant bu wér nag, ñu ngi sant bu wér wér, parce que Baye Fall moom xam nga ne lii moom foo ko gis xam nga sa xel dem ci Baye Fall. Xam ne Baye Fall moom dafa riche te Baye Fall noble la. Barke maam Cheikh Fall, Baye Fall yaa ngi koy fàggu bu baax a baax nag, di ci sant bu wér.
Ba seerul?
Non, seerul moom, seerul lool moom, wax dëgg Yàlla. Maa bi bu fekkee ensemble bi la 20 000 la, bu fekkee kii bi 15 000 quoi, bàyyi laat bi kese. Waaw, am na valeur. Takk jóg yi dama koy ñëw muy génn fii sax di dem extérieur. Wax dëgg Yàlla moom, waaw, ci leen aj suñ lépp, ci leen faj suñ soxla ak lépp. Nga xam ne waaw, Cheikh Ibra daal moom moo ñuy liggéeyal, moom moo ñuy fay, moom la ñuy liggéeyal, moom moo ñuy fay, moo yor suñ salaire. Waaw, damaa jàng métier bu ñuy wax couturier quoi, ñaw. Après ma dem def formation jàng art quoi. Ma jàngee art nag, waaw, sama xel inspiré ma ci Baye Fall. May doomi taalibe tamit, sama waajur féete ci kër borom ndigal, may doomi taalibe. Ma xam ne Cheikh Ibra Fall daal man moo ma mën a fay, moom laa war a mën a liggéeyal, waruma liggéeyal kenn ku dul Cheikh Ibra. Moo tax sama xel, waaw, féetewu ci lii daal, mu féetale ci sama lépp, dëgg Yàlla. Te maa ngi ciy yëg sama bopp bu baax a baax. Par alxames ak ajuma laa fi ñëw nag. Oui, par alxames ak ajuma. Xam nga ne waaye pom moroomu na yow, xam nga ne sëriñ bi yemut ak lenn. Fii la rek ci Baye Fall, barke maam Cheikh Fall. Man Cheikh Ibra laay liggéeyal, Baye Fall yee may fay. Loolu kay wér na. Fii moo gën a dox fépp. Wallaahi, ci loolu rek laa yëngu nag, di ci sant Yàlla bu wér. Waaw, ak ci dëgg-dëgg Baye Fall, Baye Fall ku ne da ngaa am sa lu quoi ak sa jàpp, ku ne ak sa profil ak li ngay dund ak ci niveau bi nga toll. Parce que kuréelu Baye Fall dafa bëri ay cellules quoi, dafa am kàkk ak ëxlu bu nekk ak sa kuru sa kër quoi. Waa kër mu kabaro, waa kër sëñ Cheikh Jëmb, waa kër Serif Assane Fall, waa kër borom ndigal, ku ne da ngaa am sa laxasaay quoi, nooy komboro. Moo tax mbóot mi yëpp ñu dëxëñ ko ci njaxas quoi. Maanaam day symboliser lépp, dafa tënk lépp. Maanaam jaxas moo originalité, foo ko solee rek ak képp ku ko sol da ngay xam ne kii moom Baye Fall lay woote te moom lay dund. Waaw, te Cheikh Ibra moo woote loolu quoi, moo dëxëñ lépp. Waaw, lépp mi ngi ci biir tuuma ji, moo tax ñu def ko nii. Mënoo cee génn lenn ci biir Baye Fall. War na maam Cheikh Fall.
Fatou laa tudd, Fatou Diagne. Di jaay mango baxal ak madd ak beñe ak café fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii par koor gi rek laa fiy ñëw, par koor gi rek laa fiy ñëw. Gaaraas gaynde laay jaayee. Koor gi waaw, bi mu commencé ba tey heure bu alxames la ñuy ñëw comme ça tey fanaan yenduwaat suba ba ngoon ñu ñibbi, ñu delluwaat suñu palaas. Ah, kër sëñ bi moom tubaarkàlla macha Allah, kër sëñ bi moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi fi fortaatu tuuti weccet. Waaw, ñoo ngi fi fortaatu tuuti weccet bi, wax dëgg Yàlla. Ah, maanaam njaay mi nii ci alxames jeeg àjjuma ji. Ah waaw, njaay mi de moom wax dëgg alxames jeeg àjjuma ji ci biir koor gi moom fii la gën a tanee moom. Garage moom àjjuma kii njaay mi du demee noonu, du demee noonu. Fii moom moo tane ci fortaatu bi bu dee ci weeru koor wi, waaw. Ah déedéet, déedéet, ñooñu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla ngi may féewaleeg ñoom ba mosuma taseeg ñoom, wax dëgg Yàlla. Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Fallou Mbacke ma Yàlla booleel muy sama wasila, ma yaakaar ko tey ak ëllëg fii ak fa ñu jëm. Waaw, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax nag, ndax sama borom kër ci la jébbalu, ñuy ay Baay Fall. Waaw, damaa takk ay njeñ kay. Déedéet, yàggul nag, yàggul de, matagul 2 at sax. Waaw, waa kër sëñ Abdourahim Fall, ñaari Baay Fall.
Waaw Fall, ñoo ngi ziar ñëpp. Ah waaye El Hadj Tine la, ñu gën koo xam si jantal Baye Fall bu maam Cheikh Fall Lamp Baal Mouridina. Waaw Fall, waaw, lépp daal Fall da nga koy teg si Cheikh Ibra rek. En tout cas mbooloo la, te li ñuy wax naan mbooloo mooy doole rek. Neex ma kafe gépp gaa yëpp dañuy joxe, ku nekk day joxe sa barkeelu, incha Allahu rabbi ñu dajale ko. Loolu si leen di jënd café, si leen di jënd meew, si leen di jënd ndox mi tamit, si leen di def lépp loo xamante ni daal moom lañ soxla. En tout cas Cheikh Ibra daal mu ngi ñu teg loxo ba chaque ajuma lépp loo xamante ni soxla nañ ko, Baye Fall yëpp danee ko dajale ñëw def ko te Yàlla rek tax. En tout cas Fall daal moom liggéey bi daal liggéeyu mbool, liggéeyu ñëpp la. Waaw, premier ndog moom xamuñu ñaata café la, waaye segg nañ ñetti cin, ñaareel bi ñu segg ñeent, tey jii segg nañ juróomi cin, te it ñoo ngi def meew yokk nañ ko.
En tout cas Fall, lépp daal moo ngi yokk. Chaque ajuma affaire bi day gën a yokk, xéwal gi day gën a bokk yokk. Ajuma gi sax dañoo fere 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 Fall ba mu des. Instant bi nii des na si somme boo xamante ni si xaalis. Après xamuñu ab lan lañ ciy defaat, maanaam bu fekkee dañuy yokkaat, dañuy yokkaat wala ñuy waajalaat ajuma bii di ñëw, ndax mooy doon dernière bi, te boobu dañoo bëgg mu gën a ala doom yi. Waaw, Ahlu Café moom nim ñu dëkkee mooy sunu benn njëriñ bi ne si kër gi, Baye Fall wata moom la gars yi daan ñëw daan ko jàppale si ndox meeg yooyu. Ñu dem ba dolli si café gi, dem ma dem ba affaire bi doon ëxlu, ñu créé ko, def ko benn groupe WhatsApp. Mais organiser guñu pour def ko ay pàcc par pàcc wala par organisation. Danoo organiser wu rek pour booloo tënk si benn jëwriñ rek, muy man mu ndaw mi. Gars yi dañuy dajal lépp di ma jox li ma am, bu ma pare ñëw bokk koog Baye Fall yëpp. Loolu daal la liggéey bi demee, mais demeegul si côté organisation pour kii moo yor lii, kii moo yor lii, déedéet. Dañuy dajale lépp ñëw rek jëf. En tout cas dañuy fi jëf loo xamante moom xamuñu sax ni muy toll, parce que duñ calculer, dañuy ñëw rek di jëf. Ndog yi liñ si dépensé moom normalement ëpp na 100 000, parce que démb rek te laalaguñu dara dara, démb rek fere ne plus de 45 000 te laalaguñu woon dara. Mais xamuñu xayma, maanaam mbirum Baye Fall la, dañuy jëf mais calculer wuñ ko comme ni ñëw naan lii leen am, lii lay def, déedéet. Maam lu ñëw rek ko ci def, lu ñëw rek ñu def ko si ba keroog daal mbir mi waaj. Kafe gi teg nañ ko si sàtt bu baax a baax, parce que ndigal day jógee si sëñ bi, bu jógee si sëñ am di day wàcc si suñu jëwriñ wota, bu paree ñëw si ñun. Maanaam kafe gi lépp si ndigal lay dem ak sëñ Xalifa mi nga xamante ni maanaam moo yor lépp luy ndog yi. Maanaam ndigal la, te li ñuy wax si Baye Fall la, ndigal jëfe. Maanaam jëfuñu ko si suñu coobare, dañ si am ndigal ba pare boole koog am si yëg-yëg si maam Cheikh Fall, ndax fii mbooloo bi fi ñëw yëpp du ay taalibe sëñ Amdi kase, mais ay soppay Cheikh Ibra Fall la ñëpp. Kon xam nga ne mbir mi doonul leen lu dul yaakaar Cheikh Ibra te wóolu ko, doyloo ko rek moo ñu fi indi. Moo tax nag ñooy santaat mbooloo mi yëpp, rawatina nag Baye Fall yi ak Yaay Fall yi. Ñoo ngi siy jàpp lool, ñoo ngi jëf. Gaa yaa ngi teel a ñëw, gaa yaa ngi joxe seen barkeelu, gaa yaa ngi ñëw di nekk si liggéey bi. Waaw Fall, ñun nag ñun comme ni nga ko waxee rek, affaire daal day gën a noobale rek. Li Cheikh Ibra naan jëf jëf jël ñàkk jariñu. Fii moom li fu waay am da nga koo jënd, mais doon loo xam da nga koy ñaan. Fii lu fu waay def da nga koo jënd. Te maanaam li wax naan Cheikh Ibra daa ragal bor, lu ko waay lebal moom fay la ba wis la. Loola waral dun màjjal liñ am la ñuy jël, sunu ñaq la ñuy jël dajale ko, moom la ñuy jëfee. Dëgg fa la dàq ñu nag màjjal mi, waaye nag moom li ñuy tax a jug dëgg mooy jël sunu ñaq de paga. Nag mënoo julli woo wóoroo te na doo jëf. Baye Fall bu jullil wóoroo moom doo Baye Fall, mais julli woo wóoroo ba pare doo jëf amul fenn. Da ngay boo ñàkkee julli ñàkk a woor, da ngay jëf. Li la teree maanaam julleeg woor, da nga ko war a da nga see war di nekk, muy joxe addiya, di jëfee ndigal, di bàyyi tere. Si loolu nag lañ fas yéene nekk di ñaan Yàlla sëñ bi dimbale ñu ñu doon dëgg dëgg Baye Fall. Loolu lañ koy ñaan te Yàlla nañ ko doon. Loolu daal lañ bëgg.
Gedd Sekk laa tudd. Touba Daaru Marnaan. Touba laa jóge ba fii ñëw togg si ndogu. Man chaque àjjuma damay ñëw, soobee Yàlla. Alxames la ñuy ñëw. Waa Baye Fall laa moom. Xanaa maam Seera Fall. Déedéet, dañuy ñëw liggéeyal maam Seera Fall, am suñu cin, dëkk Touba Daaru Marnaan, kër Baye Daanga Mbay. Démb lan fi ñëw, ay 2 heures fi lan yendu, 3 heures la ñuy jot suñu ndawal, ne ci liggéey bi, liggéeyal maam Seera Fall. Buñ paree dañuy jiital suñuy ndogu, suñuy sëriñ jiitu, jiital suñuy ndogu, ñun taalibe yi ñu topp ci. Sama xol sedd na, ndogu yi moom sama xol sedd na guy. Barke sëñ Fall maam Seera Fall. Doon Baye Fall rek, di sant sama sëriñ bi ma Yàlla booleel, muy sëriñ Samba Thiam, taalibe sëñ Moussa Fall, barke sëñ Fall mu kees. Waaw.